Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex. Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex. Tey fuuta kay togga kay ree tey waxam bañ a nëx, baatam di jëm suuf te bum jekki tawat ak a jeex. Tey xay di xeeñ te nangoo ñàkki yëfam te sawar, te bàyyi maa ni ku naa man maa ni sëy ba du neex.
Auzu billahi min shaitan rajimi wa inni a'izuha bika wa zurriyataha min shaitan rajimi rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen safoo di seetaan seen télévision Fatou Bichri TV, ñoo ngi leen di ziar ci ziar bi gën a màgg, di jiital ci ziar bi seen Sidi ak Muxtaar, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Waaye noonu itamit nañuy ziare suñu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, muy sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal Fall yan nag fi yàgg te ànd ak wér. Tey jii nag ngeen ànd ak seen mbokkum taal soxna Ndeye Fatou Mbengue, mu ànd ak ci wet gi ki nga xamante moom moo di soxna Mariam Fall. Ñu fas seen waxtaan tey jii nag thème bu am solo, muy lan? Muy promo canapé, maanaam ñi nga xamante ne bu ñu liggéey ci bërëb bala ñu faa dugg dañ leen di chantage, te ñu fas seen waxtaanee thème boobu noonu, mu nekk thème bu am solo. Li ñuy def rek mooy jox soxna Mariam mu nuyoo ak askan.
Salaamaaleykum mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu jotaay émission bi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf soxna Mariam. Tey jii mu am thème boo xamante ne thème bu am solo comme ni ma ko waxee sànq, ndax tey jii dañuy gis jamono ji ñu toll tembe, jamono ji jeunes yu bëri bëgg nañoo liggéey, mais xëy na dañoo amul buntu, ndax ñooy bañ ñoo ngi bañ, ñooy bëgg tamit ñoo ngi bëgg. Ndax dangay xool ci ëpp tey jii nit ñi ci bëri bu ñu demee bay nekk ci benn barab dafa liggéey, da leen di chantage bala ñu faa liggéey. Tey jii thème boobu lan nga ciy wax?
Ci wax daal mooy lenn, mooy nit ki moom am na lu bëri loo xamante ne war nga koo mën a bañ a nangu, parce que ndaw ndaw nga, da nga toll ci diggu wut, toll nekk xale taxuta bëgg nangu yenn yi, parce que tey jii ku ko ci nangu tamit tey yaakaar naa ne yaa ngi koy réccu. Képp koo xamante ne tey jii nangu woon nga, tey nga am sa diplôme, fas yéene ne da nga bëgg liggéey, nga dugg ci entreprise, ka nga xamante ne moo yor yoon ba ne la: "Ah yow de diw, soo d'accordul ci man ak yow ñu doxe naka sudul noonu, kon tey jii duma la jël." Kon man damay wax ne xale yu jigéen ñi toujours nañuy moytu chantage yooyu, parce que ñàkk taxuta def loo xamante ne ëllëg di nga ko réccu. Ndax di nga gis nit di liggéey ci bureau, am yenn niveau yi, te fekk njàngam yóbbu ko fa, fekk loolu dong ko fa yóbbu. Nga gis nit nekk ci bureau, bëgg yenn yi, ci bëgg avancer ci kaw chantage yooyu dong moo tax ngay avancer. Kon damay ñaan daal, ñaax sama mbokk jigéen ñi ne leen loolu daal nañ ci moytandiku lu bari, parce que nit ku kar borom karaw gu ñuul daal ñàkkul dara. Yàlla sunu borom mooy maye, moom mi la may ba may la diplôme bi, mën na laa may place boo xamante ne mën nga fa liggéey, waaye chantage ci boppam daal sonal na jigéen ñi.
Soxna Mariam, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ne chantage yi sonal na jigéen ñi, parce que tey jii ñu bëri am nañ seen diplôme toog seen kër. Am na ñoo xam tamit xam ne leen diplôme, ndax tey jii ku ci mel ne yow, ndax ci sa biir wax sànq xamal ne woon nga ma am nga centre boo doon jàngee, centre boobu jógee nga fa, an lan moo waral jógee bi nga fa jógee, soxna Mariam?
Soxna Ndeye, ndax chantage yooyu moo waral tey jii man mu xañ ma lu bari, parce que jigéen ju nekk war ngaa jomm leen li, parce que tey jii am na loo xamante ne bu ma ko nangoon ca sama ndaw tey duma mën a toog ba yor sama njaboot. Dëgg la, su ma ko nangu woon danaa am kii boo xamante ne dinaa am xaalis, danaa am lu ne, waaye dina des lu bari, ndax njaboot gi ci la nu bokk, kër gi ci la bokk. Waaye loolu nag, chantage boobu nag moo ma xañ liggéey. Waaye nag ginnaaw Yàlla sunu borom lu mu la xañ rek may la la ca des. Ba ma chantage noonu, ma dem ba ci biir, ma xam ne lii mënta dem, ma arrêté centre ba. Bi ma arrêté centre ba noonu ci laa am borom kër. Bi ma amee borom kër, moom tamit mu dugalaat ma ci beneen centre.
Ma nekk ca centre ba, nekk ca centre ba ba war a am sama diplôme. Xëy na Yàlla def même chantage boobu ñu war ma jox sama diplôme, ñu ne tant que nanguwuma loolu duma jot ci sama diplôme. Année boobu yeggalewu ma ko. Boobu ba tey nag ci laa ragal lu bëri ci diggante liggéey ci entreprise ak yu demee noonu. Waaye nag fu ma toogee itamit, Yàlla may na ma, maa ngi borom kër, toog uuf sama njaboot. Waaye fu ma nekk toujours dama leen di san ñaax, naan leen alalu àdduna bu mu la jaral yenn yi, parce que alalu àdduna ku mu jaral yenn yi rek, ëllëg di nga am lu la naqari torop. Ay ndaw lañu, nanu waslu, xëy na sunu borom mi nga xamante ne moo nu may, xëy na dinañu mën a jàppale. Sama njaboot daal dama leen di ñaan ak njabootu mbooloo mi jullit daal, ñu fas yéene bañ chantage boobu te xeex ci, te entreprise yi aussi ñu jàppale ñu ci ñun jigéen ñi, parce que sama morom yu bari bëgg nañu liggéey, looloo leen tey liggéey, rawatina man mi soxna Marième Diallo.
Jërëjëf soxna Marième, yaakaar naa ne loolu am na solo. Waaye dañuy def rek mooy dañuy ànd ak waa ci élément bu am solo boobu, ñu dem jëli ji li nga xamante ne moom lañu foraatu ci mbedd ma te dikkaat ci plateau bi, ñu soog a dikkaat ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Bismillah.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am lu mu jàngaloon jigéen. Daf ne woon mooy société. Jigéen ku ko préparé, préparé nga société bu baax. Jigéen tamit dafa war a xam dignité am, la ko lislaam fan la ko teg, dafa war a xam lislaam cër bi mu ko jox. Ba tax na am na ci loo xam ne nii fi ngay dem di wut sa teraanga, nit ki bëgg laa xañ sa dignité, bu mu tax la nga fay am ak néew ci weer wu dee wu ne, ñu ne la li nga fay am ak néew ci weer wu dee wu ne, ñu ne la boo nanguwul lii duñ la jox lii.
Yow nag ku jigéen ki yaay xool bu baax ngir say doom ëllëg mu bañ laa jaral lu bari. Waaw, loolu rek laay diggal sama mbokk jigéen ñi.
Xam nga nit képp kuy jëf, avant ngay jëf rek Yàlla dana la may xel mu tuuti moo xam ne la diw kat la ngay jëf baaxul, xam nga. Mais bakken dafa am, xam nga nit ñaari ñett yi moo nekk si nit, muy bakken, sa ruuxu ak sa xol. Ruux xamul dara, Yàlla rek la xam. Moo waral buy dañ si nit ki du tàggoo. Léegi bakken lépp lu Yàlla teg moom la contre. Ñu ne yow xool nag, mu ne xool na man aw ma choix, yéen ñaar bëre leen, ku gañee jël ma.
Loolu kuñ ko def, boo xamee fi nga jóge, war ngaa xam ne Yàlla war na la gënal àdduna, Yàlla war na la gënal poñetum àdduna. Toujours ñuy bàyyi xel ci ñaari aaya yi nga xam ne nii borom bi moom ñu koy fàttali ci alxuraan: innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fii la amwaali wal awlaadi. Àdduna bi li fi nekk ak li ci biir yëpp dafa nekk poñet boo xam ne nii lu mu yàgg-yàgg day naxsaay, lu mu yàgg-yàgg tamit du mujj lu dul coono ak fitna rek lay jural borom. Ba tax na fu mu nekk nii ëpplante bi ak boo ma defalul lii du ma la jox lii, yooyu ki la koy def bu gëmoon Yàlla xalaat ëllëgam fu mu mujj du la ci dugal. Waaye yow ñi koy def loo ngay nangu tamit, boo gëmoon Yàlla xam ne Yàlla rek moo fi ne, am na ci yoo xam ne buñ la ko tegee nga tànn Yàlla ak sa dignité ak sa gore ak lislaam lim la sant moo gën foofu ngay nangu yenn chantage yooyu.
Ñuy fàttaliku tamit nag suñu maam yi nekkoon fi démb, surtout buñ koy fàttalee rek duñu juum, duñu fakastalu.
Ñëpp nag ñaari li ko war a tamit boo xoolee rek mooy ñàkk nit ki ñàkk farlu ci wàllu diineem. Mais nit ki bu xamee boromam, xam yonentam, xam ay waajuram, am na ci loo xam ne nii ñoom du nangu ëllëg ñu gën koo gore. Fu seen waajur yi toogee di tagg seen bopp wala ci seen njàmbaarte, moom tamit bu sañoon bu ëllëgee bu toogee ay njabootam tagg boppam ak lam daan def ci lu baax, war na sàmm loolu ba nga xam ne loolu du ko dundee.
Yàlla dana mënooy bëgg may bëgg, bàyyi sa bëgg bi ngay bëgg topp bëgg, bàyyi sa bëgg bi ngay bëgg topp samay bëgg, ma jotal si li ngay bëgg, wasagal la si li ngay bëgg. Soo bàyyi li ngay bëgg topp la ngay bëgg, doo jot si li ngay bëgg te naa la toroxal si li ngay bëgg. Kon waruñuy am ay besoin.
Jamono ji nu mu mën a mel, bu ñu mel ni xob woyof tol daal, dañuy seytaane teggi te Yàlla tàggatal ñu boppam, teg ñu ci diine lislaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah soxna si.
Jërëjëf waa régie ci élément bu am solo boobu ngeen ñu dugalal. Yaakaar naa ne soxna Marième, askan bi am na lu ñu wax te yaakaar naa ne kenn ku ci nekk génn nga li nga xamante ne moo nekk ci yow, te yaakaar naa li nga dund am na ñeneen ñoo xamante ne ñoo ngi ci mbedd mi, ñoom tamit dund nañ ko, mais xëy na amuñu fuñ ko jooyee. Ndax sa biir wax nee nga am na centre bi nga xamante ne fa nga nekkoon, centre bi am na lu ñu la doon proposé, mais xëy na da ngaa nekk bañkat moo tax, ak tamit am sa ngor Tee ko am li ngay bëgg, am li ngay bañ, xëy na loola war a tamit nangoo loolu. Mais soxna Marème, am na ñeneen ñoo xamante ne xëy na ñoom li ñu bëgg mooy rek nañ ca dem, ñoom nañ ca dem ndax la nañ am liggéey. Mais tey ji yow loo nga xamante ne dund nga ko dëgg-dëgg, ani tey ji ban effet la def ci yow, soxna Marème, ba nga xamante tey ji yaa ngi ci réccu, lan la def ci yow?
Jërëjëf soxna Ndeye, loolu nga xamante ne bañoon naa ko, li ma njëriñ gi ma ci jëlee sax moo ma gënal la ma ca réccu. Parce que tey jii bu fekkonte ne mooy li ma la wax rek ci biir wax ji, li ma la ne bu fekkonte ne tey jii nangu woon naa loolu, dina ma jural leneen. Xëy na dinaa am xaalis, dinaa am liggéey, mais mën na ma jural loo xamante ne duma ko fàtte ci sama àdduna. Waaye ñàkk nangu gi ma ko ñàkk nangu, réccuwuma ko, parce que tey jii Yàlla may na ma boroom kër, may ma njaboot, maa ngi toog di gérer sama kër. Teg ci li ma toog di gérer sama kër, Yàlla seetaanu ma, ndax maa ngi yëngu ci ay jaay, maa ngi yëngu ci yeneen affaire. Kon damay ñaan sunu borom rek, ñun jigéen ñi, may ñaan sunu borom rek mu jàppale ñu. Te damay ñaan ñun jigéen ñi di leen ñaaxaat bu baax ne leen bu nanu bañ loolu, parce que jigéen bañ la am, parce que borom karaw gu ñuul daal ñàkkul dara.
Soxna Marème, comme ni nga waxee, ndax li nga wax dëgg la, ndax bu ñu xoolee ci sa biir wax nee nga yow yaa ngi jar say njabootu di leen wax li nga xam ne yow dund nga ko pour ñoom ñu mën kaa moytu. Mais tey jii nga yaakaar tamit parents yi am ñu benn part de responsabilité nga xamante ne tey jii ñoom, comme tey jii da ngay nekk ak sa doom baay ci kër gi, am benn alal bi, ah keneen ki amul. Léegi nag bu ko defee yow am nga sa diplôme, mais say parents dañuy wax naan la yow demal nga uti liggéey, dangaa ñàkk fay nangam ak nangam, ndax xool sa naw yi ci nekk ci biir kër gi. Léegi est-ce que tamit nekk réellement tamit moo tax tamit ñoom mu leen poussé ci yenn yi?
Dëgg la soxna Ndeye, li nga wax dëgg la, parce que tey jii concurrence gi bëri na bëri goo xamante ne ci biir kër yi la njëkkee. Parce que lan moo tax mu njëkkee ci biir kër gi? Tey jii man dinaa am lu rafet, kenn xamul fu ma ko jëlee ak xamoo naka laa def ba am ko. Kon parents yi tamit seen responsabilité ci la bokk, parce que tey jii yow sa doom bu bañ leen li nga bëgg ko cee pousser, kon ci parent bi la. Damay ñaax parents yi nga xamante ne tey jii seeni doom ñu ngi bañ leen li, nan leen ko bañ le, parce que bu nu xool ne keekat am na, xamul nu mu def ba am ko. Xëy na nit liggéey na ci ngoram ba am, xëy na nit jaay na ngoram ba am, xëy na nit jaay na am na ngor ba ñàkk itamit. Kon damay ñaan sunu waajur yi rek ñu déglu seeni njaboot te déglu leen bu baax, te bañ a xool alal ci diw am, ndax diw am na de ñawuma ki am, ndaxte tey jii diw am na, xamoo nu mu def ba am, xamoo fu mu jaar ba am. Kon doomu aadama ju ne lépp li nga xamante ne yaa ngi koy ñàkk ci sab àdduna rek na doon lu lew, loo xamante ne ëllëg dina la jëriñ, ëllëg dina jëriñ say njaboot, ndax njaboot gi tamit ci la nu bokk soxna Ndeye, ndax jigéen mooy uuf, jigéen mooy sàmm, jigéen mooy aar. Kon damay ñaan sunu yaay yi rek ñu dimbale ñu, ñu xam li nga xamante ne ñoom moom lañ ñu jaan jàngal, naan sunu maam yi loolu lañ doon jàng, jom ak ngor. Kon ngor googu su jeexee rek valeur jigéen jeex na.
Soxna Mariam, yaakaar naa ne amati na solo, bu jom jeexee ngor daal di jeex. Yaakaar naa ne comme li nga wax ci parents yi, ñoom am nañ ci part responsabilité, waaye ba tey itamit école yi nga xamante ne ñoom ñooy jàngal élèves yi bañ am li nga xamante moom moo di seen diplôme, est-ce que tamit jaaduwul tamit ñi waa ñi nga xamante ñoo leen di jàngal ñu wax ci tamit ñoom bu ñu dem ut diplôme ñu teg leen ci ay conditions ne leen lii ak lii ak lii kat yaakaar naa ne moom ngeen war a doxalee ak li ngeen xamante ne moom ngeen di bu ñu leen proposé lii, yaakaar naa ne nii ak nii ngeen doxalee?
Dëgg la soxna Ndeye, école yi am nañ ci responsabilité, parce que parent bi ci kër gi day éduquer, école ba ka fa nekk waajur la, dafa war a éduquer, parce que du kër gi rek la ñuy éduquer, parce que bu nu amee waxtu ci kër gi itamit am nañu waxtu ca école ba. Kon école ba tamit pa kii maître kii ñi leen di jàngal ci la nu bokk, parce que yar du ci kër rek, yar ci école ba ak ci kër gi yépp la. Ndax ni waajur bi yare doomam, maître ba ca école ba mbaa prof ba ca école ba war na ko mën a yaree doom, yaree gone xale ba mu yor.
Waaye nag jamonoy tey, nday soxna Ndey, yàqu na yàqu goo xamante ne kenn yaratul. Parce que lu waral kenn yaratul mooy tey jii ña war a yar tey ñoom ñooy jëfe-jëf gooju. Su fekkonte ne ñi nga xamante ne ñoo war a yar ñoo jëfe-jëf jooju, soxna Ndey, kan mooy yar? Kon tey jii ñun dañuy ñaax ñi nga xamante ne ñoo yor sunu doom yi, ñu jàppale waale ñu ci, ndax ndaw de amul dara lu dul ku ko jàppale. Suñ leen jàppalee, xëy na Yàlla mën na ci teg loxoom ba xale yi aw ci yoon bu baax. Waaye nag ñun leen di ñaan ñu ñaaxaat suñuy doom, ñu xamal leen ne àdduna bi de yamul ci benn fan, yamul ci ñaari fan, ndaxte ku la mënti tette rekk na la tette ci yoonu njub, ndax ngor bu jeexee njub jeex rekk dara amatu fa. Kon nanu jéema ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy yar ak ña nekk ca école ba, suñu wanee ngor rek xale yi gis loolu danañ ci dem. Parce que tey jii jamono ji toll na foo xamante ne ñi yàq ëpp ñiy defar. Kon dañuy ñaan yal nañu Yàlla boole ci ñiy defar.
Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy defar, allahumma amin. Soxna Mariam, ndax tey jii école ba yaakaar naa ne comme li nga wax am na ca, ndax dangay gis ñoo xamante ne tey jii dañuy def sax devoir, ñu ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di jàngal, ñu leen proposé yenn yi. Tey ji nga xamante ne dafay nangoo jàng lool lool lool, yaakaar naa ne dañ ko may note bu baax. Ka ñu may note bu baax mooy kan? Ka ca gën a bon la muy sol, ka ca gën a bon li nga xamante ne moom lay sol. Yaakaar naa ko wax nañu may note bu baax. Yaakaar naa ne loolu noonu war nañ cee jóg tey ji. Loolu noonu, est-ce que nguur tamit waru cee jóg, nguur bi?
Jërëjëf soxna Ndeye, nguur gi am na ci responsabilité, waaye man sama xalaat mooy parents yi am nañ ci responsabilité, parce que sa doom buy génn sa kër sol benn colin gi, yow miy waajur bi war nga ceex jóg. Nguur gi nag moom responsabilité bu mag bi sax ci nguur gi la, parce que moom moo yor école yi. Ñun doom ji xëy jàngi rek, ñu xool la muy sol la ñu am la nu mën, mais la ca chantage ca biir nguur gi rek ñu mën a jàppale ci sunu njaboot. Kon dañuy ñaan nguur gi mu jàppale ñu ci chantage googu nga xamante ne ñu ngi koy def ci ñi nga xamante ne ñi néew doole, surtout ñooñu la ñuy gën a def loolu, parce que ñi nga xamante ne ñoo néew doole toujours duñu mën sol yenn solen yi, ñi nga xam te ñooñu ñooy gën a mën a jàng ca école ba, te pourtant ñoom la ñuy beddi teg leen ca ginnaaw, jël ñi nga xamante ne ñooy sol yenn solen yi di def yenn jëf yi. Parce que tey jii nguur gi bu jëloon école bu ci nekk mu utal la yére bu jot, ne chaque cours bu am élève bi kat lii la war a jàngi jee, kon ñëpp nekk benn même légalité, amul kii amul kii moo am, amul kii moo ñàkk. Kon bu boobaa solin gu bon gi dina jeex. Waaye tey jii kenn ku ci nekk da ngay ut loo sol, parce que tey jii ñoom bu ñu jàppale wu, nguur gi bu ci jàppoon rek xëy na lu bëri changé, parce que colinu école gi ci nguur gi la, parce que uniforme yi xale yi njëkk a sol moo njëkk a doon li nga xamante ne moo doy waar.
Comme blouse yi ñuy sol tey jii, dañuy gis élèves yoo xamante ne, soxna Mariam, ñoom tey buñ génn seen kër dañuy jël blouse yi denc ko, buñ ñëwee école daat koy sol, lu leen neex la ñuy sol. Yaakaar naa ne loolu nekk na loo xam ne doy na waar. Mais tey tamit, soxna Mariam, dañuy gis tey jii lu ci mel ni comme hôtesse de l'air yi wala ñuy liggéey ci restauration yi, ñooñu dañ leen di imposer, duñ leen proposer mais dañ leen imposer nee na force lii ngay sol. Est-ce que jaadu na yow mi tey nga nekk doomu jullit ñooy la lii ngay sol, wala tey jii yow fekkee ne dangaa muuru doo bokk ci lii? Est-ce que loolu tamit réellement dëgg la, yow war nga kaa mën a nangu?
Soxna Ndeye, loolu nguur gi ci boppam moo ci war a jóg, parce que xam nga lu tax nguur gi war cee jóg? Tey doom ju nekk bëgg nga ëllëg nga teral sa waajur, ndax tey jii yow buñ la fekkee ngay muuru, ñu fekk la ngay sol lu jot, ñu ni la yow de duñ la jël ndax li ngay sol. Su la sa ngor mayee doo dem, mais su ngor ga jeexee rek nga dem, te bu boobaa boo demee yàqute dikk na, parce que xoolal nga sol yére bu gàtt, sol loo xamante ne jullit moo kilifa gu dajeeg yow dana dëmmooyu. Kon loolu nguur gee ci war a jóg, ndaxte sunu mbokk hôtesse de l'air yi ay jigéen lañu comme ñun, ndax dinga ci gis léeg-léeg koo xamante ne day bëgg yiw mel nu ko neex.
Waaye bu xalaatee liggéeyam day dellu ginnaaw. Ak lan ak fayeer ba ca nekk, salaire ba ca nekk, day dellu ginnaaw. Ñoom itamit waroon nañ ñuy sóoraale ñun jigéen, comme ñun rek ñoo mën a def liggéey boobu. Comme ñun jigéen ñun ñooy def hôtesse de l'air, waroon nañ ñu sóoraale te xamte ne muuru gi du dara, sellal rek la. Te doomu jullit gu ne danga war a sellal, doomu jullit gu ne danga war a yiw, ndaxte yiw lan fi fekk sunuy maam di sol jot. Ndax képp kuy julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek war ngaa mën a sellal te jubal. Dañuy ñaan nguur gi kay mu jàppale ñu ci loolu, ndaxte ñun ñëpp a bëgg liggéey, kenn bëggut a toog, ndaxte jigéen day liggéey, góor day liggéey. Waaye de lenn day ñu jaaxal mooy daan yin ñuy teg, ndaxte tey jii boo solul lii doo bokk ci lii, boo melul nii doo bokk ci lii. Loolu sunu réew dañ ca war a jóg, parce que ay jullit lañu.
Ndax tamit dafa metti, soxna Mariam, nga nekk sa biir kër, wala dafa metti tamit nga nekk ci bërëb bëgg a liggéey, am sa diplôme, mënoo liggéey. Ndax lan? Ndax am na yenn chantage yoo xamante ne moom nañuy def ci bërëb liggéeykaay yépp. Waaye chantage yooyu ginnaaw ci jigéen, est-ce que tamit am na ci góor ñi?
Chantage yooyu fépp la nekk, ndax tey jii di nga gis jigéen joo xamante ne mi ngi ci bureau yor loo xamante ne tey jii ku góor kii moom moo ko war a jël, mu ne déedéet, il faut que ma chantage ko, su nangoo mu ñëw, su nanguwul ma seeti moroomam, parce que chantage bi fépp la. Gis nga jamono ji soxna Ndeye dafa yàqu-yàqu goo xamante ne lépp ci jigéen ak góor la am, parce que lu jigéen def rek góor a nga ca, lu góor def rek jigéen a nga ca, soxna Ndeye. Kon chantage boobu ci ñaari domaine yépp la soxna Ndeye, ndax léeg-léeg di nga fekk ponkalum góor mi ne léng ci këram, nga xam ne kii am nay diplôme am, nga laaj ko, mais dalay wax carrément ne la ah diw de na mu duggee ca télé ba, man de bëgguma duggee noonu ca télé ba. Nga gis ponkalum jigéen mu ne ci këram toog, nga laaj ko mu wax la même li la ko góor ki wax. Kon nga xamante ne ñaari boor yépp la. Kon dañuy ñaan Yàlla rek sunu borom mu saafaraal ñu ko, te itamit ñu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que jikko yi bu defaroo rek société bi defaru, mais jikko yi bu continuer di yàqu rek société bi yàqu. Kon nanu jéem a defar jikko yi soxna Ndeye, ndax loolu yépp ci topp sa bànneex dong la, jeex na tàgg, loolu dong la. Jërëjëf soxna Ndeye.
Soxna Mariam, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ne loolu nekk na loo xamante ne doy na waar daal, parce que mënuma comprendre en tant que yow nga nekk jigéen ba pare yor sa bureau ngay chantage ki nga xamante ne moom yow leer na la tey jii kii xëy na ñàkk ñàkk moo tax mu ñëw ci yow nga jàpp di ko chantage. Comme ni nga ko waxee, am na ci góor ñi, am na ci jigéen ñi. Yaakaar naa loolu nekk na loo xamante ne doy na waar lool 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 lool. Waaye tey jii ani lan ngay ñaax ñi nga xamante ne tey jii ñoom ñooy ndaw yi nga xamante ne ñoo ngi soog a jóg ngir dem fan, ngir dem uti liggéey, an lan nga leen di ñaax?
Li mag ñi di wax naan ëllëg du añ du reer, waaye lu jara sóoraale la, ndax doomu aadama gu ne war nga sóoraale ëllëg say njaboot màgg, ñu naan xoolal yaayu diw ba muy am diplôme am lam fi defoon, wala xoolal baayu diw lam fi defoon. Loolu yépp boo ko gisee mu am tey soxna Ndeye, li ma lay wax rek, ngor a jeex, ndax dëkk jamono ji ñu toll am nañu baax, am nañu bon. Kon tey ngal la yaay boo ni yóbbu di yóbbu suñuy doom, yóbbu leen ca ñu baax ña, yow sunu boroom, ndaxte bari am nañu baax, am nañu bon. Kon dañ lay ñaan rek yow sunu boroom mu yóbbu. Te aussi dañuy ñaax gouvernement bi itamit ci foofu, parce que ndaw yi bu nu tollee ci ut liggéey nan leen jàppale te xeex fi chantage boobu, ndax gouvernement bi rek moo nu mën a jàppale foofu ci xeex chantage boobu, muy ca école ba, di ca bureau ba, di fépp. Kon yal nañu Yàlla jàppale, jàppale suñuy njaboot.
Allahumma amin. Soxna Mariam, yaakaar naa ne li nga wax yépp am na solo lool, te yaakaar naa itamit nekk na loo xamante tamit daw na yaram, ndax ni nga waxee ku ko dégg xam na ne tey ji nekk na loo xamante loo dund la, ba tax na tey ji réccu nga, am nga loo xamante lu bari réccu nga ko, waaye tamit tey dina la permettre tamit ñi nga xamante ne ñoo di say njaboot nga mën leen teg ci yoon tey ji ba nga xamante ne ñoom fu ñuy dem rek dañu xam fu ñu teg seen tànk mooy fan. Kon mbokk jullit yi nga xamante ne yéen ñu safoo di seetaan seen télévision Fatul Bichri TV, tey ngeen àndal ñu ci seenu thème bis bi mu nekk li nga xamante moo di promotion canapé. Tey ñu ànd ci ki nga xamante ne moom moo di soxna Mariam Fall. Soxna Mariam nag nekkoon koo xamante ne mu nekk mère de famille, en même temps nekkoon koo xamante dafa nekkoon ci benn centre doon fa jàngee, waaye centre boobu xëy na lam fa fekk moo ko fa neexul, mu jógee fa dem ci benn centre tamit en même temps ñu defaat ko lu mel noonu. Yaakaar naa ne fa la jaar nag réccu, fa la jaar itamit na découragé wu ba tey jii nag toog gérer këram. Tey jii fekk si ko nag ci biir këram nag laaj ko ani lu mel noonu lan moo waral mu arrêté li nga xam ne moo di njàngam, ak tey jii promo li nga promotion canapé yi nga xamante tey jii bari na ci dëkk ba tey jii jeunes yi koo ci laaj fekkee ne 100% la, yaakaar naa ne 90% yëpp dañ naan la sama diplôme moo ngi nii, mais nag dañuy chantage moo tax nanguwuñu. Kon lu may def mooy soxna Mariam ma bàyyi rek nga tàggoog ñi nga xamante ne ñoom ñoo la seetaan. Soxna Mariam.
Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, di leen wax jërëjëf te di leen ñaaxaat bu baax, ndax nga dund dara nit fekk la ba sa biir kër mu laaj la li nga dund loo ci xalaat ak noo ci yeewee xale jamonoy tey jii. Kon loolu lu may kontaan lay doon, parce que gis nga nit dund dara te kenn xamu ko, kenn laaju ko ko mu toog di ko dund ci biir këram. Kon soxna Ndeye, maa ngi lay jaajëfal te di la wax jërëjëf, parce que tey jii li nga ma laaj nii soulagé na ma ci lu bëri, te tax na sama xel gën a dal ci toog gi ma toog ci sama kër gi uuf sama njaboot. Jërëjëf soxna Ndeye.
Jërëjëf soxna Mariam. Kon mbokk jullit ci mbokk taalibe yi, li leen indiloon ci seen émission waxtaan soxna yi, ñu àndoon ceeg ci wàllu caméra bi di ki nga xamante moo di Serigne Aline, ki nga xamante moo ne ci résumé nag di Serigne Ndiaga Seck ak Serigne Khadim Gueye, waaye tamit ki nekkoon ci waxukaay gi nekkoon seen mbokkum taalibe soxna Ndeye Fatou Meng. Ñu leen ñaanal wér ak wér la, dee ñaanal gudd fan ak jàmm, dee ñaan itamit ba beneen yoon incha allah. Jërëjëf Serigne Touba, Jaara maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex. Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex. Tey fuuta kay togga kay ree tey waxam bañ a nëx, baatam di jëm suuf te bum jekki tawat ak a jeex. Tey xay di xeeñ te nangoo ñàkki yëfam te sawar, te bàyyi maa ni ku naa man maa ni sëy ba du neex.